Tarkalla sama soppe yi, samay àndandoo, tarkalla ñëw leen ñu live tey, live la. Tarkalla gis naa ni ñi ñoo ngi génn, génn leen ñu waxtaan rek. Tarkalla ni ma ko waxee rek, maa ngi nuyu ñëpp, di jaar ñëpp, tey ñaanal ñëpp jàmm. Yàlla nañu sunu borom defal jàmm. Tarkalla di nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi. Tarkalla di ñaanal ñu tëdd ci lalu hôpital, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Ñu ne ci prison, yàlla na Yàlla génne. Yàlla moom jàmm tey borom jàmm, yàlla na ko may ñëpp. Tarkalla kon nag sama fan si tey génn leen ñu live jàkkaarloo. Numéro téléphone bi mi ngi nekk 646 881 7574. Ku bëgg a woote rek na nga woote ci numéro bi, joxe sa xalaat. Tey nag tarkalla dañoo génne benn thème boo xam ne dafa yaatu, ñu bëgg ñëpp sottante génne ci seen sottanteeg ñun xalaat. Xam nga lu waay xalaat rek noonu ko cee génne. Waaw, tarkalla kon nag ci sottante xel ak xalaat daal ñu ngi waxtaan tey ci thème bii. Tarkalla waaw, na ñëpp génn rek ñu waxtaan. Gars yi maa ngi leen di xaar 7 heures yi laa waxoon. Waaw, bu ngeen génne ñu commencé waxtaan bi. Tarkalla ni ma koy waxee rek, ñambaas yàqut sër bu ko dul yëbbal. Waaw, tarkalla ni ma koy waxee rek, tey dañuy thème bi ma génne nag, képp ku ci bëgg a wax rek, ndax ni ma koy waxee sottante xel ak xalaat la, ku nekk am nga ci sa xalaat. Xam nga ndax ni ma koy waxee rek, xel pusa bu réer la, xale dana ko for, mag dana ko for. Tarkalla képp ku ci am sa xalaat rek ñu ngi lay laaj nga ñëw wax ko ci. Ni ma koy waxee, numéro téléphone bi 646 la 881 7574. Tarkalla tey dañuy waxtaan ci góor ñi nga xam ne dañuy takk seeni soxna, nekk ak ñoom, yaa xam 1 an, 2 ans, 3 ans, amul doom rek, nga daal di commencé di ko sikkal. Say mbokk commencé di ko sikkal, say xarit commencé di ko sikkal, di bam takkee jabaram ji ba tey amuñu doom. Tarkalla foofu la ñuy génn tey, bëgg ku ci am sa xalaat rek na ko ci génne. Nee naa leen signature sëy doom bokk ci, doom kenn signé wu ko ci affaire sëy, Yàllaa koy joxe, ku mu ko jox rek nga jël, ku mu ko joxul nga xam ne loolu la Yàlla dogal. Kon tey tarkalla ñu ngi waxtaan ci góor ñi nga xam ne ak goro yi ak mbokk yi, ñi nga xam ne bu nu takkee soxna wala seen mbokk takk soxna teg ko ci kër, tarkalla mu toog fa tuuti rek, bu yàq Yàlla joxul doom ñu commencé koo sikkal di ko xas. Ci foofu la ñu waxtaan tey. Képp ku ci am sa xalaat rek, nee naa leen ñëpp ci lañ bokk, sottante xel ak xalaat la, na ku nekk indi sa wàll waxtaan ak ñu waxtaan. Tarkalla numéro téléphone bi ni ma ko waxee rek mi ngi noonu. Tarkalla maa ngi ko affiche sànq ci sama statut, képp ku ci bëgg a woote rek mi ngi noonu. Waaw, kon nag ñi ngi xaar gaa yi rek mu ñëw, tarkalla ñu waxtaan ci thème bi. Tarkalla kon nag maa ngi xaar samay xarit ak samay àndandoo ak samay soppe ñu ñëw ñu waxtaan ci thème bi tey. Tarkalla waaw, ni ma ko waxee rek, ku ci am sa xalaat mën ngaa woote. Li may wax tey dama ñor, parce que li tax mu ñor ma moo tax ma live ko, ndax man ku ma xam-xam ne YouTube rek laa daan dugg, samay waxtaan ci YouTube laa koy dugal. Mais tey damaa génn ci sottante xel ak xalaat, tey ma génn fii def ko en live, parce que jigéen ñu bari dañoo am problème boobu. Dangay nekk ci sa biir néegu sëy di sëy, toog lu yàgg ak sa borom kër, amoo leen doom. Bu ko defee borom kër bi daal di lay sajjal xef, daal ne maa ngi wuti soxna. Am na nag ñu gore, du ñëpp a ko mel. Man gis naa ko takk jabaram pendant des années amul doom, mu toog di ko muñal ba Yàlla jox leen doom. Waaye nag am na ñoo xam ne mënuñu ko muñ, bu ñu nekkee yow benn at wala rek 2 ans, 3 ans amoo leen doom sax, ñu daal di lay sikkal. Parfois mu fekk ne ko ci nag ci ku góor ki lay doon. Boo leen seetaanee mbetteel def nañ ko barki dem boo njaay, jabaram gore lool. Tey bu doon beneen jabar la, bu xamee ne problème bi ci ku góor ki la, mën naa dem. Léeg-léeg bu leen di defee ne problème bi ci ku jigéen ki dong lay doon, bu leen di foog loolu, parce que ni ma koy waxee rek, tarkal la, sunu borom natt fu ne la koy teg, góor la koy teg di ko teg jigéen, teg ko jigéen kese bàyyi góor, tegu ko góor kese rek bàyyi jigéen. Tarkal la, comme ni ma koy waxee, sunu borom fu ko neex la koy teg.
Kon tey thème bi na ngeen génn foofu, ku bëgg a wax sa xalaat maa ngi lay déglu. 646 881 7574. Ñu ngi génn foofu tarkalla di waxtaan rek ci góor ñi nga xam ne bu nu yoree soxna ci biir kër, sëy ak moom un an amuñu doom, ñu commencé koo sikkal, commencé koo xas, dama koy fase wala damay wuti beneen jabar ndax bu ma ko takkee ba léegi juróolu ma doom, te yow doom ji xamoo ndax yow yaa tax mënu koo am. Am na ñu muy dal ñoo xam ne dañuy takk jabar nekk ak moom 5 at amuñu doom, ñu daal di koy sànni def ko mbalit wuti beneen jabar indi, fekk ndekk feebar bi ci yow la nekk. Tarkal la sama xarit yi, maa ngi leen di gis, gis naa fleur yeeg tarkal la, kontaan naa ci yéen. Waaw, ma bëgg rek tarkal la comme ni ñu koy waxee rek, ku bëgg a woote rek wooteel joxe sa xalaat. Waaw, taal thème bi daal tey foofu lañ génn. Góor ñi nga xam ne bu ñu takkee soxna wala sa yaay commencé sa jabar ji ba nga ko takkee indi ko ci kër gi ba tey mënta fexe ba jural la doom. Tarkal la, est-ce que sunu borom dafa wax ne ni ma koy waxee tarkal la, signature sëy contrat doom bokk ca. Tarkal la, Yàlla moo koy joxe. Waaw, tarkal la, maa ngi gis xaadim yi ñëw di gis kër yi samay soppe ak samay àndandoo. Tarkal la, ku bëgg a woote rek ñu ngi lay déglu nga sànni ci sa xel ak sa xalaat. Comme ni ma koy waxee rek, numéro téléphone baa ngi noonu. Sottante xel ak xalaat rek, li may wax xañ na mën naa bañ a nekkee noonu. Képp ku ci am sa xalaat bu rafet sotti ko ci, ñu boole ko ci ni ma ko waxee, ñambaas yàqul sër bu ko du jëbbal. Tarkal la, ba tey ñu ngi waxtaan ci thème bi rek. Jigéen ñi ñu bari dañuy nekk ci sëy, da ngay gis jigéen joo xam ne day sëy ba mu yàgg mu tas. Ndeysaan, nga laaj ko lan la, mu ne sama jëkkër damaa nekk ak moom, li ñu amul doom moo tax mënatuma supporter ak a daw yaram. Ay waay, bu ñu doon may boppam kenn du jeexal dara. Yàlla moom moom doom moo koy jox doomu aadama. Góor ñi bàyyi leen bu ngeen nekkee jigéen séeg moom lu yàgg amul doom rek ngeen xeeb ko, dootoo leen ko teg nit. Bàyyi leen loolu. Jigéen bu nekk bu sañoon bu ko boroom këram takkee mu ne ci néegam balaa yàgg am fa doom, mais kii joxe doom bu ko joxul nag, kii joxe doom muy Yàlla sunu borom bu ko joxul nag lu mu ci mën. Léeg-léeg nga gis góor jiñ ko jigéen, jiñ ko jigéen, taqal ko ko, taqal ko ko rip rip rip. Tarkal la, maa ngi gërëm sama fans yi, gis naa leen tarkal la. Waaw, léeg-léeg nga gis góor taqal ko jàpp soxnaam, ba ma ko takkee ba tey sa yaay na yaay ja naan ko waaw waaw, takk jigéen mu ne ci kër gi ba léegi aw ma sët. Est-ce que xam nga ndax ci sa doom la? Tarkal la, ndax xam nga sa doom moo mënta am doom am déet. Neen bàyyi di yàq aka taqal nit aka solal mbubbu nit mbubb moo xam ne dafa tilim. Tarkal la, Yàlla mooy aji kii maye doom. Kon tey képp ku bëgg a woote ci thème bi, ci thème doom la ñuy waxtaan, ñi nga xam ne dañuy sëy ak seen borom kër lu yàgg duñ am doom, bu ko defee ñu leen di sikkal. Léeg-léeg mën naa nekk ci ku góor ki, léeg-léeg mën naa nekk ci ku góor ki, waaye mën naa nekkit nag Yàlla sunu borom moo pareegul pour jox soxna si doom. Léegi anta leen gis naa jigéen joo xam ne dafa dem sëy ak borom këram, def na fa 5 ans amuñu doom. Yàlla def mu tas ak jëkkër jooju noonu. Te avant mu fay tas dégg na fa lu ne. Goroom ci boppam da daan toog ak doom ju góor ji naan ko kii mënoo ko bàyyi, nëbbut ko ndaw si, ndaw si da daan toog di ko dégg. Da daan jooy léeg-léeg naan man de sama sëy bi am naa, bëgg naa sama borom kër waaye mënatumaa toog ci kër gi. Boo ne ko lu tax, mu ne liñ may wax nee nañ mënumaa amal sama jëkkër ji doom. Ndeke problème ba ca waaja la. Ñu di ko xas, di ko toroxal, lu nekk ñu di ko ko wax guddi ak bëccëg. Mu tas sëy boobu dem wuti jëkkër. Dafaa dem un an rek mu ëmb doomam, am na fa doomam. Ba tey ma ngay sëy, waaja takkaat na soxna ba tey amul doom. Kon ngeen foog fu problème ba nekk ca waaja, mais moom yekk nañ ko lu ne. Tarkal la, kon tey thème bi loolu la. Na ngeen di dawal yërmande. Bu nit doon may boppam kenn du jeexal dara. Yàlla mooy aji kii maye. Doom bu doon jaay dangay gis tey ku ko jënd jaayut, Yàllaa koy joxe te ku ko neex la koy jox. Bëgg ko taxu koo am, bañ ko taxu koo ñàkk. Tarkal la, Yàllaay joxe doom. Tey ci thème boobu la ñuy dem. Képp ku ci am sa xalaat rek maa ngi lay xaar pour nga ñëw indi sa xalaat. Damay gis ñu koy dund ñu bari, tax tey ma tem ci tey. Dama gis ñu bari ñu koy dund, nekk ci sa néegu sëy, bëgg sa borom kër lool, Yàlla mayut leen doom. Yàlla mooy aji kii maye doom. Bu ko defee ñu jàpp la di la yekk musiba naaru laay bu ne. Waaw, wala ngay sëy góor am benn doom taxaw, amaatoo leen doom, wala ngeen am ñaar taxaw, amaatoo leen doom, mu yekk la ñaar lu koy yaakaar ci àdduna rek dina la koy yekk. Mel na yow yaay aji kiy joxe doom, dangay Yàlla. Yàlla mooy joxe doom te ku ko neex la koy jox, te heure bu paree pour jox ko doomu aadama bi nag daxoon dana ko ko jox. Kon sama mbokk yi, tey jii waxtaan bi loolu la. Tey thème bi ñu ngi sottante xel ak xalaat, tey ñu ngi waxtaan ci loolu. Kon damaa bëggoon rek sama mbokk yi na ñëpp génn ñu waxtaan ci tarkal la. Képp ku bëgg a woote ci thème bi, numéro téléphone bi mi ngi nekk 646 881 7574. Tarkal la, nga sottante xel ak xalaat. Damaa gis nag jigéen ñu koy dund mu metti lool, mu metti lool. Am na ci góor ñoo xam ne dañuy lay jooy.
Dangaa waaw waaw, ba mën a takkee ba tey amaloo ma doom. Waaw waaw, Piita Njaay, lu nekk nga yegg ko sa soxna. Waaw, mel na moom mooy Yàlla, moom mooy Yàlla, moom moom doom, wala moom mooy joxe doom. Yàlla mooy kiy joxe doom, ku ko neex la koy jox, tarkal la. Wala nga gis góor mu topp jigéen, damaa war a jural, damaa bëgg nga jural ma, boobu ba léegi nang ma nangam, ba ndaw sa am doom, nga boole kook doom ja sànni. Kon tey ñu ngi waxtaan ci loolu, ku ci am sa xalaat rek, ni ma koy waxee, maa ngi xaar ñëpp, ku ci bëgg a woote rek nga woote, parce que tamit ñu koy dund bari nañ. Jigéen ñi dund boobu naqar bari nañ. Toog ci sa biir néegu sëy di sëy, yàgg fa, amoo fa doom, ñu jël yépp sipp la ko, defee ne yow la, tax xañ na sunu borom mën naa mu ne ci ku góor gi. Nañuy bàyyi boo leen takkee soxna amoo leen doom, nga defee ne ci moom la. Yow doo dem seet, doo dem hôpital seeti sa bopp. Léeg-léeg ci ku góor ki lay nekk. Te li ma jaaxal, dangay dem hôpital def traitement, nga gis jigéen joo xam ne ndeysaan du am doom, mu def traitement, docteur bi ne ko ah man de xool naa la, gisuma ci yow dara, lépp mu ngi baax, damaa bëggoon sa borom kër ñëw. Du dem moom waa ji de, bu ma dugal ci yooyu lay wax, deewu du dem, du nangoo dem ci traitement bi. Xam nga lu tax docteur bi woo la? Il faut nga dem xool sa traitement yow tamit, xool sa bopp, ndax docteur bi moo la woo. Mais na ngeen bàyyi boo takkee jigéen ngeen di sëy, amoo leen doom, nga jël lépp jiñ ko ko, te fekk Yàlla miy joxe moo ñëwagut ci yow. Tarkal la. Kon tey thème bi loolu la. Waaw, ku ci bëgg a woote rek, ni ma koy waxee ci sottante xel ak xalaat, tey lii lañ indi. Jigéen ñi nga xam ne dañuy nekk ak seeni borom kër te Yàlla duñ leen may doom, tey foofu la ñuy ñëw. Goro ba di xas, njëkkëra di xas. Da ngay gis ah goro yoo xam ne ah man de mu ñëwee amub sët, ba mu ñëwee ci kër gi ba léegi de mu ngi noonu, ab sët sax mënuma ko indil. Est-ce que Yàlla pare na pour nga am sët bi? Yàlla moo pareegut. Bu nit doon may boppam, ni ma koy waxee, kenn du jeexal dara. Yàlla mooy aji kii maye. Tarkal la. Kon tey thème bi loolu la. Jigéen ñi, sama mbokku jigéen ñi, dañuy dund ay métit yu dul jeex ci seen biir kër yi. Boo nekkee ci kër di sëy te amoo doom, dangay dund ay naqar yu dul jeex. Goro di xas, njëkke di xas, rakku jëkkër di xas, mbokkum jëkkër di xas. Ku ne naan moom doom ñëwee ci kër gi ba tey mu ngi fi ne déej, waaye mënu fee am doom. Ay waay, ay waay, na ngeen ragal Yàlla. Ay waay, ay waay, na ngeen xool suñu digganteeg suñu borom. Yàlla mooy kiy joxe doom. Ni ma koy waxee, nit du may boppam. Kon damaa bëggoon nag sama gars yi tey ngeen génn ci thème bi ñu waxtaan. Te loolu la ñuy waxtaanee. Tarkal la. Ku dem sama YouTube nag, ah maa ngi fay posté samay waxtaan. Tarkal la, mi ngi tudd Sottante Xel ak Xalaat. Maa ngi fay def ay waxtaan yi am solo. Tey nag dama ne rek naa def nii tey ci mardi bi naa def benn live. Waaw, mais li may yàq, li may def ci lu bari waxtaan la ci YouTube bi, Sottante Xel ak Xalaat la sama page YouTube tudd. Képp ku ma bëgg di seetaan na nga dem foofu. Tey nag Yàlla dogal na damay live, damay essayer ni tey na sama première live, waaye man sama waxtaan yépp ci YouTube laa koy def. Tarkal la. Kon ku ma bëgg di seetaan chaque jour mën ngay dugg rek ci YouTube bi, Sottante Xel ak Xalaat, maa ngi fay def ay waxtaan tout le temps. Waaw, tey nag li may wax rek, tey damaa ñëw ci lii. Ñun na ngeen ànd ak Yàlla, ay jullit lañu. Mënuñoo gëm ne ay jullit lañu, dañuy woor, dañuy julli waxtu yi, lépp la ñuy def, waaye ba tey kon suñu gëm Yàlla des na. Ndax bu fekkee gëm Yàlla gi ñuy woote dëgg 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 am na, boo sëyee ak jigéen doo leen toog benn moment rek amul doom, nga commencé koo sikkal, commencé koo xas, commencé koo jéppi, loolu baaxul. Yàlla mooy joxe doom, Yàlla mooy kiy joxe doom. Waaw, Yàlla mooy kiy joxe doom. Doomu aadama jox boppam dara. Bu nit doon may boppam kenn du jeexal dara. Ku la neex, loolu ku nekk la la neex ngay am. Jigéen bi nga xam ne dafa jóge kër ndeyam ak kër baayam dem kër borom këram toog fa di fa sëy, Yàlla xam ne ne bu sañoon yu fa njaboot gu dul jeex, waaye bu demee Yàlla mayut ko ko nag. Waa léegi day rey boppam. Tarkal la. Comme ni ma ko waxee nii rek, tey Sottante Xel ak Xalaat mi ngi indi ci thème boobu. Lu ci waaye xalaat rek na ko ci wax. Tarkal la. Waaw, ñu ngi déglu nit ñi nag, comme ni ma koy waxee rek, sama fans yi may seetaan nii gis naa leen. Tarkal la. Waaw, comme ni ma koy waxee rek, tey thème bi ñu ngi waxtaan ci góor ñi nga xam ne dañuy takk soxna tuuti amoo leen doom rek nga commencé ko sikkal, waaw, di ko xas. Yàlla mooy joxe doom. Tarkal la. Am na ci ñoo xam ne sax mën nañoo am jabar am ak moom doom, takkaat keneen, Yàlla dogal duñ fa am doom, waaye duñ ko xalaatee noona. Dañuy xalaat ne kooku kon suñu borom moo ko war a jox doom. Ku Yàlla war a jox doom doo am doom. Tarkal la. Kon thème bi ñu waxtaan ci noonu, njëkk yi ak goro yi nañuy muñal bu seen càmmeñ takkee soxna indi ko ci biir kër te amu fa doom rek ñu xeeb ko, di ko xas, di ko dëkkal ci néeg yu mu dëkkut, lu ñaaw lu ñu yëkkati teg ko. Tarkal la.
Kon tey daal waxtaan bi foofu la. Kon nag maa ngi nuyuwaat ni ma ko waxee rek sama soppee ak sama xarit yi ak samay àndandoo tarkal la, di leen déglu nag ci thème bi. Ku ci bëgg a wax rek sa xalaat tarkal la. Jigéen ñi koy jooy bari na. Jigéen ñi nga xam ne dañuy toog di jooy chaque jour seen ñàkk ak doom ak seen borom kër, seeni borom kër di leen xas, bari naa ci ñu ma xam lool, ñoo xam ne foo leen fekk dañuy am naqar. Man de ba ma duggee ci sama néeg bi sëy ba tey aw ma doom, waaye lu nekk lay dégg, lu nekk lañ may wax, lu nekk lañ may def. Ndeysaan aka daw yaram, bëgg sa borom kër toog di ko sëyal, Yàlla mayu leen doom, ñu di la xas, di la toroxal, lu ñaaw lu ñu yëkkati teg la ko, ndax lan? Doom ji ngeen amut. Yow ku góor ki xamoo ndax mën ngaa yore feebar bi. Yow ku góor ki mën ngaa yore feebar bi, parce que parfois góor day feebar, jigéen day feebar. Yàlla ni muy tegee ci nattu ci jigéen noonu la koy tegee ci góor, comme ni ma koy waxee rek. Kon ku ci am sa xalaat maa ngi lay déglu tarkal la. Ku ci am sa xalaat rek tarkal la, maa ngi lay déglu ci sottante xel ak xalaat tarkal la. Kon ni ma koy waxee rek, sottante xel ak xalaat daal. Waaw, tey ñi ngi ci loolu. Ah, ñi ngi ci kii bi, ñi ngi ci thème bi tey incha allah, ci sëy jigéen amoo leen doom. Bu fekkee danga ko waroon a jàpp 100%, dootoo ko jàpp ndax ah ci daal ñi ngi nekk amuluma doom, doyewu ma ko dara. Non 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 non, bu leen wax loolu. Yàlla mooy kiy joxe doom. Kon tarkala tey thème bi loolu la. Yàlla mooy xool ki ko soob mu jox ko doom. Góor léeg-léeg dina takk fase jigéen ndax ñàkk am ak moom doom. Pourtant loolu baaxul, parce que jigéen ji bu sañoon bu sëy sëy ci kër gi am ci doom. Yàlla mooy kiy joxe doom, tarkal la, bu ko joxul doom day rey boppam. Loo leen bëgg mu def ko. Nit mënta nekk ak yow di sëy ak yow, Yàlla joxul ko doom rek nga bëgg ko indil ay problème mu àdduna. Kon tarkal la, thème bi loolu la. Jigéen ñi, góor ñi yërëm leen jigéen ñi, ni ma ko waxee tarkal la, yërëm leen jigéen ñi. Ndax ni ma ko waxee, jigéen ju ne bu sañoon bu ñu defee ci am ñeent ak tranché ba demee kër borom këram am fa doom, mais Yàlla mooy aji kiy joxe doom. Te léeg-léeg sax góor dalay topp, damaa bëgg doom, damaa bëgg doom, wut doom doom ba nga indil ko doom mu romb la ak doom ja dem. Tarkal la, waaw. Dangay gis jigéen joo xam ne day topp boroom këram, boroom këram, waaw waaw, nangam ak nangam, nangam ak nangam, ba sa soxna am doom, billaay nga ne ko fa ñukk ak doom ja dem sa yoon. Loolu lépp tamit jar naa seetaan tarkal la. Kon ni ma koy waxee rek, képp ku ma bëgg di seetaan, ndax sax tey mooy sama première live, man damay live, sama waxtaan yépp YouTube laa koy dugal ci sottante xel ak xalaat. Képp koy bëgg di seetaan rek tarkal la, mën ngay dem ci sottante xel ak xalaat di ma seetaan foofu. Waaw waaw. Waaw, maa ba tey rek téléphone bi dafa kii, dugal ko si. Ngeen baal ma rek, sama téléphone bi doon waaj a fay, ma doon seet caaja bi pour caaj ko. Waaw, ana sama fans yi? Man gisuma leen de, yéen lay xaar de tarkal la. Commencé naa waxtaan bi waaye gisuma gaay yi. Il faut ngeen génn ñu sottante xel xalaat. Comme ni ma koy waxee rek, fi may faral di waxtaanee tout le temps YouTube la. Lii mooy sama first time pour ma dugg di live nii, mais man ku may bëgg di déglu lu ci ëpp rek del dem YouTube seetante sottante xel ak xalaat, foofu la samay thème di nekk ak samay waxtaan tarkal la. Lii nag mooy sama first time pour ma live rek. Ku ci am sa xalaat tarkal la, mën nga ko cee sànni, ku ko ci amul nag noonu rek tarkal la. Waaw, comme ni ma koy waxee rek, tey thème bi may wax daal mooy lool rek. Góor gi nga xam ne day takk soxnaam nekk ak moom, waa ñu sëy tuuti amuñu doom, mu commencé koo fase, bëgg a fase, wala mu commencé koo indil ay problème, ay mbokkam commencé koo indil problème te moom fekk joxewul doom. Comme ni ma koy waxee rek, sujet boobu tey ci la ñuy waxtaan. Takk jigéen amoo leen doom, nga indi ko ay problème mu àdduna, te nee naa leen doom Yàlla mooy ki koy joxe, te nee naa leen nag contrat signature sëy, contrat doom bokkut ca, ndax Yàlla mooy kiy joxe doom. Yàlla newul la boo duggee ci sëy bi rek doom dañ ko ci am far force, déedéet, Yàlla mooy joxe doom. Comme jox doom nga am doom, te comme ko jox doo ko am. Tey ci thème boobu la ñuy dugg. Jigéen ñi amul doom ci seen biir néegi sëy yi dañoo sonn, xas yi, tuutal yi, wax yi ñaaw yi, goro bi ci kër gi bu la rombee naan man de amaguma sët, bu ab xaritam seet see ko bu ko gunge sax yow la koy gunge waalee, ah cam ma nga nee ci kër gi toog de boobu ba léegi de mun ma amul sët. Yow sët bi dangaa xamul sa doom moo ko tee mën a am, wala dangaa foog ne moom moo ko mën a xañ boppam. Parfois nit a ngi nekk ci biir néegu sëyam di sëy, Amu fa doom, ñu jiñ ko jigéen gi, fekk góor gi la. Kon tarkal la, dañoo war loolu sujet bu am solo la, parce que chaque jour yaa ngi jël góor jigéen di ko accuser ñàkk mën a am doom. Bari na ñu muy dal. Gis naa góor gu mu dal, mu takk soxna am amuñu doom, mu takkaat beneen soxna nekk ak moom, tarkal la, amut ak kooko doom. Te defe woon na ne daa do aawa baa mënta am doom, mu nekk ak moom lu yàgg, aawa bi mënta am ak moom doom presque ay 4 ans yooyu, mu di ko yekk lu ne, xëy romb ko fa takk séetama, nekkaat ak séet ba presque 2 ans amuñu doom. Kon problème ba du newul ci moom. Kon nañ leen di bàyyi di sëy ak jigéen amoo leen doom rek nga jiñ ko ko. Yàlla mooy kiy joxe doom. Et puis am na ñoo xam ne mën nga leen a takk ñu nekk ak yow ay 10 ans duñu am doom, xëy Yàlla may leen doom. Léeg-léeg nga takk soxna nekk ak moom 5 ans, xëy benn bis Yàlla may leen doom. Yàlla mooy kii maye doom. Bu nit doon may boppam, ni ma ko waxee, ku nekk la la neex ngay am. Kon ku takkati soxna nekk ak moom taamoo leen doom, dee ko yërëm. Gis nga jigéen boo ko takkee mu nekk sa soxna, ngeen sëy te amoo leen doom, danga ko war a yërëm, danga ko war a yiir, danga ko war a suturaal. Am na góor ñu baax nag, am na góor ñu baax nag ñoo xam ne bu ñu nekkee ak seen soxna amuñu doom sax dañ leen di yërëm. Dangay gis soxna yoo xam ne dañuy waxtaan ak seen borom kër sax ndeysaan di leen ko wax. Man gis naa ko xam ne ndeysaan dafa nekk ak borom këram pendant 4 ans amuñu doom. Xamoon mu def borom kër gi, da ko woo teg ko waxtaan, ne ko: "Sëñ bi, man day damaa jommi, ndax Yàlla dafa dogal bi ñu ma takkee ba tey def nañ 4 ans ma ak yow te amuñu doom. Bu ma soñoon dangay takkaat beneen soxna, ndax xawma ndax lu tax man Yàlla mayu ma doom." Bi mu waxee loolu jëkkër ji, jëkkër ji yaram bi dafa daw, muy waaj a jooy. Mu ne ko: "Bul wax loolu mukk ci àdduna, Yàlla mooy joxe doom. Am na góor ñu gore." Jëkkër ji ne ko: "Man bul ma wax loolu, sama yaram sax nga daw. Man bugguma la xool sax nga defe ne doom laa lay xoolee. Fi ma lay teg, teg naa la fa ba pare. Ànduma yow ngir doom. Bu ci doom amee bénéfice la, waaye bu ko ci amul dama koy muñ. Waaye bul toog ak man mukk naa ma demal takk beneen jigéen. Même bu ma doon takk jigéen, takkuma ko ngir li nga amul doom. Bul wax loolu." Xoola boobu gore. Te am na ci góor ñoo xam ne 2 ans rek, 1 an, 2 ans amoo leen doom rek ñu romb la fa, yàq nag sa der. Suñu takkee jabar nag ba jabar ja may leen doom, gis naa góor goo xam ne moom keroog ba ma amee aawam, yàgg nag aawam, ñu nekk lu yàgg amuñu doom. Keroog bi mu takkee ñaareel, ñaareel bi ñu am doom, aaw ba keroog la gëj a am jàmm ci kër gi. Su xoolee doomi aaw bi sax, jëkkër ji na ko xoolal. Su xoolee doomi ñaareel, "Sama doom yi na nga def, xoolal, doo ñëw ci kër gi pendant des années amaloo ma doom. Sama doom yi xoolal, bu leen jege, bu leen xool, bu leen laal." Xoolal loolu boobu naqar, xoolal boobu naqar. Loolu am na loo xam ne nii vraiment di ko teg sa moroomu jullit dafa ñaaw. Nee naa leen bu nit doon may boppam kenn du jeexal dala. Yàlla mooy aji kii maye te li ko neex lay def ci doomu aadama bi. Kon nañ leen bàyyi di dëkkal doomu aadama yi mel na ñun ñooy Yàlla. Parfois jaam bi day fàtte ne duñu Yàlla. Dangay jël place Yàlla bëgg cee toog, mooy jël doomu aadama di ko Siise wala nga di ko teg ay natt yoo xam ne Yàllaa ko ko war a teg. Et man su ma doon jigéen ñi nga xam ne damay sëy ak sama borom kër te Yàlla mayu ma doom, duma ko jooy, duma ko misère, ndax tax Yàlla joxuma ko, xaw ma ko. Nit bëgg na doom, bëgg doom, di wut doom ay at, xëy di am doom, ñàkk ba kanam, xañ na forcé ga, ndax dara nit du ko forcé. Nit wartu forcé dara lu ko Yàlla mayut. Waaw, nit lu la Yàlla may nga jël, lu la Yàlla mayut nga xam ne lii Yàlla moo la ko xañ. Tarkal la. Te li waral jigéen ñi di forcé yenn temps yi, parfois yenn forcé yi metti yi, mooy dangay nekk ak sa goro ci kër amoo leen doom, lu mu yëkkati teg la ko. Nga nekk ak sa njëkk ci kër amoo leen doom, lu mu yëkkati teg la ko. Sa borom kër bi ngay sëyal amoo leen doom, lu mu yëkkati teg la ko. Ay waaye na ngeen dawal yërmande, na ngeen dawal yërmande. Jigéen bu soñoon ku ko takk mu amal la doom. Na ngeen dawal yërmande, na ngeen dawal yërmande tuuti. Sama mbokku jigéen ñi nga xam ne dañuy sëy te Yàlla mayu leen doom, nañ xam ne loolu mbirum sunu borom la. Yàlla mooy xool fi ko neex ak fi mu ko bëggee ak fi ko soobee mu def ko fa. Na ngeen di sant, na ngeen xool loolu. Waaye dangay gis koo xam ne ndeysaan ay nit sax dañuy toog di ko wax, ah moom de bu ko jëkkër ji takkee ba tey moom de amul fa doom. Loolu dafa ñaaw. Na ngeen bàyyi di ko wax. Li tax amu fa doom, Yàlla moom moo ko xam. Est-ce que doom bi gën na ci moom? Ndax nit doomu aadama mi ngi xëcc lu gënut ci moom, ah. Doomu aadama mi ngi xëcc loo xam ne gënut ci moom. Kon na ngeen bàyyi bu jigéen nekkee di sëy ak borom këram, bu ñu amul doom wala ñu yeex a am doom, mu di ko yekk ay ñaawteef wala mu di ko ko def. Ndax parfois mën naa nekk ci ku góor ki, ah, léeg-léeg problème bi ci ku góor ki lay nekk. Buñ foog ne nag jigéen ji rek la problème bi mën a arrivé, ah. Ñàkk mën a am doom day dal góor, mais parfois jigéen ñi rek lañ koy jox ndeysaan tarkal la.
Jigéen ñi rek lañ koy teg. Jigéen ci pom moo sonn. Jigéen moom lu ñu yëkkati rek jigéen lañ koy yan, jigéen lañ koy teg. Jigéen ci boppam moo sonn ci àddunaam. Imagineel dangay jël ay doom sax amal ko góor, àddinaay doom, góor ga xëy na la ñu ko doom ya dem, nga nekk ci coono àdduna. Te doom dafa am lu mu laaj, yar. Yar bi mu laaj baay ak yaay ak doom dañoo war di séq seen doom ngir mën koo yar, ngir teg ko sax ci niñ ko war a tegee. Mais dangay gis góor goo xam ne day am ak yooyu doom, na la fu ñu ko ak doom ya dem yoonam. Kon dañuy waxtaan tey thème bi ni ma ko waxee nii rek ci jigéen ñi nga xam ne ndeysaan dañuy sëy te Yàlla du leen may doom, natt bu suñu borom teg la. Mais bu leen ko mayut, yërëm leen yéen góor ñi nga xam ne Yàlla da leen a booleeg jigéen ji amul doom. Ak a metti, ak a metti ci xol di seeg sa borom kër amoo leen doom, neexul benn jigéen. Lu mettee ngi noonu. Sa borom kër bu la yërëmu tuuti rek mën ngaa gaañ sa bopp. Parfois nga nekk góor mu la koy xoolee, soo ne ñaari baat ñett mu ne la bu ma medd man, bu ma xool ba nga nekkee man ba tey mënoo maa amal doom, bu ma wax loo, bu ma fontoo. Yàlla mooy aji kiy joxe doom, na ngeen gëm Yàlla. Yàlla mooy joxe doom. Bu nit doon may boppam kenn du jeexal dara. Tarkal la. Na ngeen bàyyi bu ñu sëyee jigéen ñi buñ amul doom ñi leen dëkkal ci kër yi ñaaw yi, ba ci goro bi dana la xeeb, sëy njëkki xeeb la. Te ni ma koy waxee tarkal la, bu nit doon bay may boppam kenn du jeexal dara. Doom Yàlla moo koy joxe, nit du ko jox boppam, nit du ko xañ boppam. Bàyyi leen bu ngeen takkee soxna nekk ak moom. Waaye am na nag góor ñu gore ni ma koy waxee tarkal la. Am na góor ñoo xam ne dañuy takk soxna 10 at wala 10 at ak nangam, duñ am doom, duñ mus a découragé ci ñoom, duñ leen mus a wax lu ñaaw, dañ leen di gën a téye, dañ leen di gën a fonk, dañ leen di gën a yërëm. Ba Yàlla sunu borom mi nga xam ne tey gis nga yërmande googu, gis ngeen góor xamoo leen ne bu nekkee ak soxnaam amul njaboot mu di ko yërëm, xañ na di ko fil, di fil soor yi, di ko wan ne ko lii la dal naqari na ma, di ko ci yërëm, di ko ci jàppale, di ko ci suturaal. Yàlla mën naa xëy sa bettee leen doom. Waaye bu fekkee dangaa nekk ak sa soxna amoo leen doom, nga def stress ci boppam bi, di ko xas, di ko toroxal guddeeg bëccëg, lu ñaaw loo yëkkati teg ko, day tax sax stress boobu sax mën na koo tax a bañ a ëmb, parce que stress baaxut. Kon tarkal la tey thème bi foofu la, tey foofu laa génn ci thème bi. Góor na ngeen am yërmande tuuti ci jigéen bi nga takk te Yàlla mayut leen doom, dee ko yërëm. Dafa sensible. Jigéen bu seeg jëkkëram 2 ans 3 ans amul doom, dafa metti, dafa metti. Li may wax nii lu metti la. Seeg sa borom kër, thank you so much. Gis naa, gis naa, gis naa, ah vraiment gis naa kër yi, gis naa xaat yi, gis naa lépp. Tarkal la sama xarit yi, ah gis naa yéen a ngi sot nag. Tarkal la, nee naa leen ñambaas yàqut sër bu ko dul yëbbal. Mais tarkal la li may wax dafa am. Dangay gis jigéen ndeysaan mu nekk ak borom këram. Dangay taseeg jigéen, dangay waxtaan ak moom sax, dangay gis wala nga taseeg jigéen yi ci clinique bi, ci mu toog ci hôpital bi wala dara, day singayam yërëmtalu. Ngay waxtaan ak moom mu naan la man de damay def traitement, sama ba ma sama borom kër takkee ba tey ndeysaan amuñu doom, billaay ci traitement boobu laa nekk. E bu mu la teg stress waaye doo Yàlla, Yàllaay joxe doom. Bu mu la tee añ, bu mu la tee reer, bu mu la tee ndékki, bis bu ko sunu borom waree indi dana ko indi. Te soo ko warta am danga def traitement ba dee te doo ko am. Gis naa ñoo xam ne ndeysaan Yàlla nañ ci dégg doy, koo xam ne dafa bëggoon doom ci àdduna am fu ne def na fa traitement pour am doom, lu mu deful ci àdduna pour am doom, est-ce que doom boobu jig na ko keroog ba muy am doom? Yàlla nañ ci dégg doy mooy loolu. Kon na ngeen dawal yërmande ci jigéen ñi tarkal la, na ngeen dawal yërmande ci jigéen ju amul doom, li muy fiilee baat ci boppam. Nekk ak sa borom kër amoo leen doom dafa metti. Yéen góor ñi du ngeen ko xam, mais jigéen ci moo gën a am naqar foofu ci xol. Nekk ak sa borom kër bëgg ko lool, bëgg ko lool tarkal la, ah Yàlla mayu la ak moom doom, ak a metti. Man li may wax nii rek sama xol mi ngi ciy sax, dama ciy gis jigéen ñoo xam ne wallaahi dañuy jooy, dañ lay woonaan la man sama borom kër bi mënatuma am ak moom jàmm, sonn naa, lu nekk la may def ci lu ma la may yàq ci néeg bi. Nga ne ko lan la, mu ne la parce que li ma amut ak moom doom. Est-ce que xam nga li tax Yàlla mayu ko doom? Est-ce que xam nga lu tax Yàlla indiwul doom ji? Est-ce que xam nga problème bi ci yow mi ko góor ki la nekk? Te góor ñi nangoo ñoo faju nag, ci ñi ma ko sañ a wax ñu bari nanguwu ñoo faju.
Bala ñoo xam ne histoire bi ñoom la rek, mooy ñu takk aawa nekk ak moom, amuñu doom, ñu takk ñaareel, ñaareel ba amuñu doom, ci la ñuy doog di soupçonné seen bopp nag na ah, man kat ba ma takkee sama ñaareel bi ba sama aawa bi amuñu doom, ma takkaat ñaareel amuñu doom, est-ce que problème bi kon ci du ci man? Som boobu rek la ñuy soupçonné seen bopp. Mais bu ñu yoree aawa, ñoom góor ñi, bu ñu doon nekk ak aawa bi 10 at, aawa bi amul doom, duñ yaakaar ne ku góor ki la, ku jigéen ki rek lañ koy jiiñ, ku jigéen ki rek lañ koy accusé. Ah, sama soxna si de boobu ba léegi mi ngi nii ci kër gi rek, say xarit naan la awutil jeneen jabar, soxna soo yor ci kër te mënu laa jural doom, loo koy doyee? Sa yaay ji ne ci kër gi noonu, say xarit, say njëkke, say am na ñëpp di la xas te fekk xamuñu ndax problème bi ci ku góor ki la nekk. Mun naa nekk ci ku góor ki, même bu nekkul ci ku góor ki. Gis ngeen, góor da ngeen war a yërëm jigéen. Jigéen bu ànd ak yow te amut ak yow doom, bu ko tuutal, bu ko xeeb, bu ko sànni, bu ko put down. Loo ko def rek day gis boppam. Danga war a jël jigéen jooju taf ko ci sa bopp, xolam sax xam ne ah, sama borom kër bi da yërëm na ma, bi ñu nekkee ba léegi aw ma doom, waaye teewul am na fu ma teg, teewul yërëm na ma, teewul suturaal na ma. Waaye nekk ak jigéen amoo leen doom rek nga xeeb ko, sànni ko, tuutal ko, doo wax ba boole ko ci. Yow boo fekkee dangaa takk sa aaw mu ñëw sëy si ci kër gi, amoo leen doom, nga takk ñaareel, Yàlla may leen doom, bu mu tax nga xeeb sa ñaar aawa. Dangaa war a jël sa aawa boobu taf ko ci sa kaw, wan ki nga indi ci kër gi na ko kii kat sama lépp la, Yàlla moo ko xañ doom waaye sëyal na ma, su ma sañoon danga ko fonk, teg ko sa place, te bu ko wan ci doom yooyu benn, ndax lu tuuti loo ko def rek day gis boppam, day defee ne lim amul doom a tax. Bu ngeen xamoon jigéen duy sëy ci kër ay at amul doom ak a metti, day fiil, day fiil, day fiil, day mel ne moom du dara, parce que chaque jour rek mi ngi xoolee ne li ma amul doom moo tax nit ñi di ma wax lii, li ma amul doom moo tax nit ñi di ma xoolee lii. Moo tax yow mi borom këram, yow rek yaa ko mën a jàppale. Jigéen buy sëy te amul doom, borom këram moo ko mën a jàppale, moo ko mën a yërëm, moo ko mën a yiir, moo ko mën a suturaal, doon avocat taxaw ci botam, ku ko tudd mën a Yàlla mooy joxe doom, moo ko ko joxut. Waaye déedéet, am na góor ñu baax nag, waxuma ñëpp tarkal la, waxuma ñëpp tarkal la. Am na góor ñoo xam ne ñu gisee ak seeni jabar amuñu doom, tarkal la, ñu jël leen taf ci seen bopp, yërëm leen, yiir leen. Mais am na ñoo xam ne moom 2 ans yi, 1 an yi rek, 2 ans jëm kaw amoo leen doom, moom jàppeetu la jabar, moom jàppeetu la dara ci biir kër gi, foyeekaay la lay jàppee, lu ko neex wax la, boo sëqatee sax mu ne la xoolal, bul ma wax loo ba nga ñëwee ci kër gi ba tey mënoo ma amal doom. Loolu kenn du ko wax nit. Jigéen saa boo ko xasee mënoo maa amal doom rek dafa metti. Maa ngi fàttaliku bi may xale, koñ bi ma nekkoon am na ndeysaan ndaw su fa nekkoon, dafa seeg boroom këram lu yàgg amuñu doom. Benn bis day xuloog benn meer ci mbedd mi rek, meer bi tàcc ko ñetti tàcc, na ko mun duma xuloog ku jaasir. Barki Sëñ Tuubaa, jour bi mu ko waxee loolu, billaahi sama at xale jamonoy doom ak demee dama jooy, dama jooy. Xoolal, su ma rombee meer bi dama koy xool bëtu yërmande boo xam ne, ndax xam naa ne lii daf ko ko wax rek mu jooy, daf ko xas rek, xas lool rek mu jooy ndeysaan. Man ñimewu man de, jomb naa man sama yaram bii, man sama yaram bi mayu ma man ma tim sama moroomu jigéen di ko wax jo ñaaw jooju, ndax damay xam ne bu neexoon sunu borom duma am doom. Kon Yàlla mi nga xam ne moo xool doom ba jox ma ko, xañ ko sama morom, war naa ko mën a yërëm, war naa ko mën a yërëm. Nee naa leen sëy bu ñuy dem ci jàkka ja di ko maye te teguñu këy di signé pour ne doom da cee bokk. Déedéet, sëy bokkul signé contrat bu ñuy signé sëy, contrat doom bokkul ci sëy. Yàlla moo koy joxe. Il faut ñu gëm Yàlla ne Yàlla mooy kiy joxe doom, kenn joxul sa bopp doom. Li may wax nii, jigéen ñu bari ñu ngi koy dund seen biir néegu sëy yi. Jigéen ñu baree baree bari tey ñu ngi dund naqaru sëy boobu. Góor danañ takk amuñu doom, mu suufeel leen. Parfois yaa ngi bëgg sa jëkkër toog ci sëy bi, waaye toogee woo fa dara, ah mbalit ngay doon. Waa ji saa bu la rombee wax la benn wax bu ñaaw, xas la, tuutal la, ngay naa muñ rek. Yàlla denc na beneen yàpp bu dul géej gi. Parfois nga nekk ci góor amoo leen doom, mu di la def yi ñaaw, di la toroxal, di la tuutal, nga ne ax naa toog, fekk xañ na sa doom nekkul sax ci moom, mën nga faa jóge am feneen doom. Parce que parfois ni ma ko waxee, du feebar bi ci ku jigéen ki rek lay nekk. Gis naa góor jigéen ju sëy ak jëkkëram ay at amuñu doom, mu tas, mu dem beneen góor takk ko mu am fa doom. Nee naa leen feebar yi day nekk ci góor Théâtre nañ ko bërki Dembo Njaay, nee naa leen ku yeewoo dootoo yeewu. Bërki Dembo Njaay théâtre mbetteel bi ñu seetaan, ana ma njool laay ci théâtre bi, moom moo mënta am doom, pourtant du ci jabar ji. Te moom yàgg naa xas jabaram, yàgg naa saaga jabaram, yàgg naa xas jabaram, defe ne problème bi ci jabaram la ne, te problème bi ci moom la. Mooy ni ma koy waxee, ñun jën góor ñi, bu ngeen takkatee soxna toog lu yàgg amoo leen doom, bu leen ko ko jiiñ. Demal yow tamit xool sa bopp, na soxna si defee traitement, yow tamit demal nga def traitement. Jërëjëf, thank you so much, jërëjëf, gis naa jàppale bi si pot bi. Mais dafa am loo xam ne nii vraiment dafa naqari ci xol. Nga takk soxna ngeen nekk amoo leen doom rek, nga jël mbalit mépp xëpp ko ko, nga jël mbalit mi yépp xëpp ko ko, loo jot ci lu ñaaw rek xëpp ko ko. Fekk mën naa bañ a demee noonu tarkal la. Na ngeen di yërëmante ci sunu biir. Yàlla mi nu sàkk wàcc ñu ci kaw suuf dafa moo ñu njëkk a yërëm. Kon na leen yërëm góor ñi, di leen yërëm jigéen ñi, di leen yërëm jigéen joo xam ne dangeen koy takk nekk ak moom te amul doom, di leen ko yërëm. Dafa metti, dangay tase danga dama yor ay jigéen ñu bari dañuy waxtaan ak man ci question yooyu, dañuy nekk ak seeni boroom kër duñ am doom, mais li ñuy dégg ci naqar yooyu dafa bari, dafa bari. Ñaa leen buñ doon may boppam kenn du jeexal dara, ku la nekk la la neex ngay am, Yàlla mooy joxe. Gis ngeen dem bindee juróomi baaraam yi te tolloowut, noonu la ñàkk yemale léppam. Mooy xool ki ko soob ak ki ko neex ak li ko neex ak li ko saf, mu def ko fa mu ko neexee ak na mu ko bëggee, moom sunu borom. Tarkala na ngeen dawal yërmande. Sama càmmiñ, samay papa, samay nijaay, sama ñépp laa koy wax. Bu ngeen nekkatee jigéen amul doom, di leen ko suturaal, di leen ko yërëm, di leen ko aar, doon ak avocat taxawu ko. Loolu mooy tax jigéen bi di am force. Ndax tey boo amee boroom kër ngeen di sëy te amoo leen doom, bu la nit ñi néewalee doole mu ànd ci rek, sa doole day da ngay yombat bu mu daanu daal. Parce que ki la war a jàppale su la jàppale wu daa da ngay dem ci suuf. Mooy di sëy góor amoo leen doom, ay mbokkam di la xas, moom muy ko góor ki mu jàppale la, war na la li nit ñuy wax man intéressé wu ma, sama soxna nga, ñoo ngi sëy, Yàlla moo pareegul pour may ñu doom, heure bu paree pour ñu war a am doom danañ am doom. Bu la ko sa borom këram def, bu la ko sa borom kër defalee, doo fiil benn yoon naqar. Comme tarkala ni ma koy waxee, thème bi tey ci lii la, mooy jigéen ñi sëy ak seeni borom kër te amuñu doom. Bu ko defee goro di xas, njëkke di xas, ay mbokki ak i xariti borom kër di xas, naan ba mu fi ñëwee ba tey amul doom. Moom doom dañ koy jaay, bu doon jaay doom, képp ko amul doom danga ko jëndi, waaye doom jaayuñu ko, Yàllaa koy joxe. Te ni ma koy waxee, ñu góor ñi nañ bàyyi di xas jigéen ñi ci ñàkk a mën a am doom. Parfois day nekk ci ku góor ki, te yow ki góor ki doo ko xam, nga jiñ ko sa soxna rek. Am na nag góor ñu yeewu ñoo xam ne bu ñu yoree soxna 2 at amuñu doom, dañuy dem seeti seen bopp. Léeg-léeg bu ñu xoolee seen bopp ba docteur bi ne yow yaa mënta am doom, dañ naan ñëw ne patt nag téye seen soxna. Bu ko defee nit ñi di xaste, waaw moom de jabaram ji da koo liggéey, sëy ak jabar ñaata at amuñu doom, mu ne tekk yore ko rek, fekk moom sëbla la ko bënn nga ca biir, xam na li xew, moo tax mu téye benn jabaram jooju na patt nekk ak moom. Est-ce que yéen a ngi dégg fi may waxee? Yéen a ngi may dégg? Léeg-léeg góor dana am soxna toog 2 at amuñu doom, mu dem hôpital xool boppam, docteur ba na ko yow mi yaa mënta am doom waaye du sa soxna. Mu ñëw ne patt ak loola tëj ba mu dëgër, sànni caabi ji, ne patt téye soxnaam, fonk soxnaam, aj ko ca kaw. Da ngeen koy gis léeg-léeg góor day seeg jigéen duñ am doom, mu téye jox jabaram jàpp ñaamuram. Ñi nga xam ne xamuñu nu mu demee nag naan jabar ji da koo liggéey, ba mu ko yoree ba tey amuñu doom de, waaye mi ngi ko téye rek, fekk xañ na problème ba ca ku góor ka la nekk, moo tax mu gën a fonkaat jabaram. Li ma leen di wax lu wér la, fii àdduna lu ne am na fi. Jigéen ñi nag foofu la ñu góor ñi gën a yeewoo. Góor ñi tey bu ñu demoon hôpital ba xam ne ñoom la, dañ naan pat ak seen problème, duñ ko yëngal. Waaye bu dee ñun jigéen ñi la, ndeysaan, ak sunu yërmande ji, xel mu gàtt mi, dangay daal di gis nga ñëw naan sa borom kër, bu yeboo nga wut beneen soxna, Man de xool naa xool xam ne man maa mënta am doom. Ndeysaan, jigéen ñi ak ñoo baax, tarkal la. Dañ koy def. Dangay dem ba mu xam ne yow ku jigéen ki dem nga hôpital tey, ñu xamal na la mënoo am doom, nga ñëwoo sa borom kër. Daan na ko ku baax kii te ngaa wut beneen soxna. Man de xool naa ko xool, man maa mënta am doom. Ndeysaan, aka ñoo gore ñu jigéen ñi. Bu dee góor la nag moom, bu xamee ne moo mënta am doom, du la ko wax de. Du la ko wax de. Danaan pat ak problème am, waaye dana la téye nag. Ndax xam na ne boo demee ku mu andi du ko jural. Mu daal lay téye. Daal lay fonk nag. Aj la ca kaw nekk ak yow. Nit ña xamul di bàkkaar. Kaay leen ma wax leen nag, di ngeen di gis fii léeg-léeg góor yore soxnaam pendant ñaata at amuñu doom. Góor ñi defuñu de. Jigéen bu nu yore ay at amuñu doom, mu toog yor ko. Xam na ne problème ba ca moom la, mu toog ne patt nag. Du ko wax, du ko def, du ko du xuloog jabaram, du fase jabaram. Ñi xamul nag moom ñoo cay bàkkaar. Fekk xoolal, moom waaja xam na la muy xam. Ni may waxee ne jigéen ay dem ñu xamal ko ne mënoo am doom, mu ñëw ne boroom këram man kat mënumaa am doom, takkal beneen soxla. Waaye bu dee góor du la ko wax. Mukk du la ko wax. Danaan pat ak problème am. Jàpp ñàmburam. Gën laa fonk nag, gën laa téye. Ñu naan ak a ñàkk fayda benn jabaram bii boobu ba léegi, te fekk moom sëb la la ko bënn nga ca biir. Li may wax nii, bàyyi leen ci xel. Bu leen foog ne wax yi ma leen wax nii nekkul waxu damaa toog ci sama live bii kese rek bëgg nit ñi déglu ma. Man musuma live, YouTube lay def. Sama waxtaan yépp YouTube laa koy dugal. Mais tax ma live, damaa essayé live bi tey nii rek. Waaye man sama waxtaan lu ëpp sottante xel ak xalaat, ku dem YouTube boo bindee sottante xel ak xalaat di nga gis samay waxtaan. Tarkal la ni ma koy waxee mooy tey li tax ma tem, damaa gis jigéen sama yaram daw. Jigéen ñu bari dañ la koy wax. Ba ma sëy ak sama borom kër ba tey amuñu doom, waaye awma jàmm ci sëy bi. Ñàkk jàmm ji ku ko koy xañ? Goro bi, yaay jëkkër ji mu bëgg na sët, ba tax na moom fu ko rombee dina ko sànni kàddu gu ñaaw, xas ko. Bu ko defee jëkkër ji ci biir kër gi moom bu xamul was gowendoo, moom bu xamul ne problème bi ci moom la, moom fu toll mi nga xas jabaram. Fu mu waxee mu ne ko sama yaay wax na dëgg, boobu ba léegi mënumaa am doom, man damay wuti beneen jabar sax, nangam man nangam. Est-ce que yow li ngay wax nekkul ci yow ba ngay xas doomu aadama bi? Ngeen góorgóorluwaat di yërëm jigéen ñi. Benn jigéen bëggut a nekk ci biir néegu sëyam di fa sëy te amu fa doom. Benn jigéen bëggu ko. Benn jigéen bëggu ko. Maa ngi leen di jaajëfal ci kër yi, tarkal la samay xarit. Mais li ma bëgg ñu waxtaan ko tey mooy lool rek. Neen yërëm jigéen ñi ci ñàkk am doom gi. Jàpp jigéen di ko xas, di ko wax lu ñaaw, di ko dëkkal ci kër gum dëkkut ndax ñàkk mën a am doom. Metti na ci xol, metti na ci xol. Tarkal la, tarkal la, kontaan naa ci yéen. Gis naa leen ni ma koy waxee, ñambaas yàqut sër bu ko dul yëbbal. Gis naa ni ngeen may joxee ay xaat. Kontaan naa ci yéen, tarkal la. Waaw, ba tey li may wax rek mooy loolu, tey thème bi loolu la. Samay càmmiñ, bu dee yéen ak may seetaan, bu dee samay nijaay ak may seetaan, bu dee samay papa ak may seetaan, ku ci takkati soxna nekk ak moom, Yàlla mayu ko doom, dee ko yërëm, dee ko yiir, dee ko xëcc ci sa bopp. Ndax nee naa la jigéen ju ne ba sañoon bu nekkee ak boroom këram am ak moom doom, Yàlla mooy kiy joxe doom. Benn bis dama am benn nit koo xam ne dama ko xam, ndeysaan, Guinéen la. Guinéen bi dama koy létt, dama lay wax ni histoire vraie la. Yàlla mooy joxe doom, nit du may boppam doom. Yàlla mooy joxe doom. Ki ma lay wax ni histoire bi am nii, nee na dafa seeg jëkkëram 5 ans, amuñu doom. Ay mbokkam, ay goroom, ay jëkkëram ñépp fulbal saaga xas ba nga ñëwee ci kër gi ba tey mënoo fee am doom. Pendant yaa ngi fi def 3 at, 5 at, 5 ans amoo fi doom, nangam ak nangam, lu ne ñu yàq ko ko. Di ko xas, di ko xas, di ko wax lu ñaaw lu ne, ndeke affaire bi du ci moom. Li ma leen di wax ni histoire vraie laa leen di nettali nii. Mu nekk ak boroom këram 5 ans amuñu doom. Lu nekk ñu di ko ko yàq ba sëy ba tas. Te seen dëkk ba sëy ba tas. Ba sëy ba tasee, papaam wutal koy kayit mu ñëw fekk si ko fi. Fi muy liggéeyee La ko am benn waaye doon ngoro. Mu ànd ak waa ji dong dem kër waa ji seeti ko, benn kii boobu mu am ak waa ji ci la ëmb doom, te sëy na 5 ans amul doom. Li ma leen di wax nii histoire bu wér këng la. Ki mu dal moo ma ko waxal boppam, nee na sëy na 5 ans amul doom. Mu tas ak jëkkëram am far, far bi benn yoon la tëdd ak moom ëmb ci. Xool ngeen Yàlla sunu borom. Xool ngeen Yàlla li ko neex ak li ko soob ak li mu bëgg rek lay def. Ki sëy 5 at amul doom, nga tas am far, far ba ëmbal. Yàlla na ma Yàlla jégal ci wax ji. Loolu moo neex Yàlla. Loolu moo neex Yàlla. Yaayam génne ko, papaam génne ko. Mu dem dëkk ji kër waa ji. Kër bu ma gisee di ma nettali histoire bi, dama ko ne demal nga wuti imaam nga waxtaan ak moom mu may la waa ji, comme sa papa ak sa yaay nañ duñ la may waa ji. Te comme yow bëgg nga waa ji te jullit nga, waroo dëkk ak góor gu la takkoon, demal nga wuti ku la daganal seen diggante yéen ñaar. Te xool nga ñooñu jullit gi ñuy woote, bu fekkee gëm nañ ko, ku sëy 5 at amul doom, mu jóge fa Yàlla def mu am aw far am ak kooko doom. Xam ngeen lu tax mu nekkoon ci sëy ba 5 ans amul doom? Doom ji waru woon a judd ci sëy bi, fii la waroon a juddoo. Il faut ñuy xool sunu borom ni muy tegee ay nattam, ay nattoom doomu aadama. Pourtant bu ko Yàlla sunu borom bu ko neexoon fa mu sëy 5 at fa lay am doom. Doom nit du ko may boppam, Yàlla moo koy joxe. Sëy yu bari nag, sëy yu bari ci suñu mbokk sénégalais, africain, dangay nekk ak sa jëkkër, sëy bi bu amul doom dootoo am jàmm. Ay mbokkam dañ lay xas, sa jëkkër di la xas, te fekk yow joxe woo doom. Est-ce que léegi góor ñi nañ bàyyi xel ak say mbokk ne doom ji joxe woo ko, moomoo doom ji, Yàlla moo ko moom, moo koy joxe. Waaye léegi bu Yàlla pareegul pour jox ko ko, yow loo ci mën? Moom dafay xeex ak Yàlla. Koo gisul nooy defanteeg moom? Li nga mun mooy julli di ñaan Yàlla. Te Yàlla li nga koy ñaan heure pare pour def ko rek la koy def. Kon dama ne ñun góor ñi, yéen góor ñi, yërëm leen jigéen ñi bu ngeen nekkateeg ñoom te amuñu doom, ngeen yërëm leen, suturaal leen, sàng leen sax, téye leen, uuf leen, leewu leen, ndax ñàkk doom dafa metti ci doomu aadama. Ñàkk doom dafa metti. Ku sañoon soo bëggee sa Alaaji As bii, bëgg ko fa bëgg yam ngeen nekk. Boo leen sañoon da ngeen am takk ndeer bi daw ci seen diggante. Boo sañoon da ngeen am takk ndeer bi daw ci seen diggante. Waaye bu Yàlla pare pour joxe doom jooju, loo ci mën? Dawal leen yërmaane tuuti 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 ci jigéen ñi. Dafa metti. Damay waxtaan ak ay jigéen ñu amul doom. Góor ñi danga leen di gaañ, danga leen di gaañ jigéen ñi, danga leen di gaañ. Jigéen bu amul doom rek, lu ndaw sax boo ko waxee rek mu gis boppam. Kon yow mi boroom këram danga koy yërëm. Tarkalla. Kon tey waxtaan bi ci Facebook bi loolu la woon, waxtaan ci jigéen ñi, ñuy góor ñi ñu yërëm jigéen ñi. Tarkalla, ndax dafa metti ci ngay sëy ak sa boroom kër te amoo leen doom, ba pare ñu booleel la ca ay xas, di la ca booleel ay wax ci ñaaw, te fekk na yow moomoo doom, joxe woo doom, Yàllaay joxe doom. Am na góor ñoo xam ne waruñoo am doom, ñoo jigéen a yem. Am na góor ñu dul am doom. Waaw, li ma leen di wax nii, am na góor ñoo xam ne ñoom dañ dut am doom, ñoom mënuñoo am doom. Li dal jigéen daf leen di dal, mais duñ ko jiñ ku góor ki de, ku jigéen ki rek lañ koy jiñ. Ba ma ko takkee mu ñëw ci kër gi ba tey mënu fi am doom. Dangeen dawal yërmande ci ànd yi, sëy yi nañ ciy dawal yërmande, sëy yi nañ ciy dawal yërmande. Sama xarit, sama soppe, sama xaritu xol bi, gis naa kër yi tarkal la, gis naa kër yi tarkalam, gis naa si pot bi. Mais dama bëgg ñuy dawal yërmande ci jigéen ñi. Jigéen buy sëy te amul doom, dawal leen ci yërmande tuuti. Góor ñi dama leen di ñaaxaat tuuti ngeen yërëm jigéen ñi. Jigéen ni weenam sëggee la ay xelam sëggee. Di leen yërëm jigéen, di suturaal jigéen, di yiir jigéen, di yërëm jigéen. Tey jigéen gore na gore boo xam ne bu sëyee nag jëkkëram, mu xam ne boroom këram bi moo mënta am doom, du ko bàyyi, da koy gën a téye, da koy gën a fonk, da koy gën a safoo. Waaye bu dee góor la, am nga problème. Bis bu demee ba xam ne yaa mënta am doom, yow keroog am nga problème, dootoo am jàmm. Pour lan yéen jigéen ñi côté yooyu, jigéen ñi ëpp leen ci yërmande, bu leen ko nangu.
Yéen góor ñi, bu leen nangu jigéen ñi den ëpp yërmande ci côté yooyu chaque jour. Góor bu demee ba xam ne mënta am doom, soxnaam da koy yiiram, da koy yiir, da koy suturaal. Mais góor bu xamee ne soxnaam moo mënta am doom, pare na ci moom. Kon loo ko bëggoo ko woon xanaa, kon doom bu ko bëggee woon, waaye bëggoo ko woon. Nit ki su fekkee danga ko bëgg te Yàlla tax, bëgg ko te Yàlla tax, te bëgg ko rek bëgg, bu ngeen sëyoon 10 at amul doom, bëggeel ko du deñ. Waaye koo takk at amoo leen doom, sa mbëggeel ruus ci moom, soxlaatoo koo xool ndax amalu la doom, sa bëgg des na. Bëgg naa la tey, bañ naa la suba. Li may wax ni jigéen ñi ñoo koy jooytu, jigéen ñi ñoo koy jooytu. Jigéen ñi misère nañoo misère, xaaju jigéen ñi amul doom misère nañoo misère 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 xol. Parce que bu fekkee ki ngay sëyal moom moo la tuutal, ku génn foo aw nit ñi tuutal la. Waaye ki sa borom kër bi bu la fonkee, ñi la wër ñépp dañ lay fonk, parce que dañ naan ah loo ko mën a waxit tarkal la, jëkkër ji de moom aj na jabaram ca kaw, fonk na ko, nangul sax ku ko tudd. Waaye bu fekkee ne yow saa boo waxee baa nga def dara, ah sa borom kër daal lay xas, bu ma fontoo ba nga fi ñëwee ba tey amaloo ma doom, bu ma indil benn problème. Kon sama gars yi, sama waxtaan wi yéen tey loolu la woon, sama première live tey ci loolu laa doon waxtaan. Waaye ni ma koy waxee rek, tarkal ku ma bëgg di seetaan demal YouTube ci Sottante Xel ak Xalaat. Waaw, ku seef sama numéro téléphone it, ni ma koy waxee, 646 881 7574. Ku ko seef, saa bu ma dugalee waxtaan day ñëw ci yow, danga koy gis, parce que chaque jour waxtaan yi may def YouTube, chaque jour dama koy seef ci sama statut yi ñi di ko seetaan tarkal la. Kon daal maa ngi wax samay soppe ak samay xarit ak samay àndandoo, tarkal la, man sama waxtaan li ci bari YouTube la. Dimanche danaa def benn waxtaan YouTube, àjjuma danaa def waxtaan YouTube, ah alxam nu ñu ko waxee, àllarba dinaa def chaque jour waxtaan YouTube. Kon ku ma bëgg di seetaan rek ci ñetti fan yooyu yëpp mën nga may seetaan. Waaw, maa ngi def chaque jour samay waxtaan YouTube bi. Live bi dama ko doon essayé rek tey. Kon tarkal la, samay soppe, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ñu doon seetaan tey live bi yëpp. Sant naa leen, gërëm naa leen, di leen wax ne tarkal la, ba beneen yoon incha Allah. Ku ma bëgg a seetaan rek, tarkal la, den leen YouTube ci Sottante Xel ak Xalaat, fa laay gën di nekk samay waxtaan, tarkal la.